Ñu jaar ak yow yëpp bëgg jaaxaan gëmm naj Sénégal foo xamante ni te téye ay doomu Sénégal, ay innocent di la quoi. Donc loolu moo tax ñuy fait appel à tous les Sénégalais avec nos frères le Nouveau Front bi di woo ñëpp nag, amul politicien, amul baykat, amul enseignant, amul syndicaliste. Incha Allah suba, incha Allahu rabbi, ñu def marche bi à partir de rond-point Liberté 6 lañ koy defee, mu jëm VDN. Alors 15 heures, n'est-ce pas, après la prière, incha Allah àjjuma bu ñu julee pare, ñu dox ndànk ci jàmm, def suñu manifestation ci jàmm, jóge suñu kër yi dem dox ko, dem ndànk leeral, parce que acte bi daf ci am solo. Def ko moo baax, def ko toog bi moo baaxul ci njiit ci pouvoir bu mel ni pouvoir Pastef bi. Kenn du leen seetaan, kenn du ko seetaan de dof, kenn du ko ne yaa moom jàngi, parce que ñi ils n'ont rien compris. Pour ñoom réew mi ñoom ñoo ko moom, te Sénégal kenn moom ko. Donc loolu rek moo tax ñu leen di woo. Wasalaatu salaam rasulullah, jërë ngeen jëf.
Merci Karim. Waaye jëlal élément.
Élément Barth.
Nga jël élément, jël.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu fekk si fii di Nouveau Front, ñoom jibi, di leen ziar bu baax a baax a baax. Sénégalais yi nag, foo leen mënti nekk fii ci Sénégal wala ci bitim réew, man nag dama doon Sénégalais wala ñun ñu doon ay Sénégalais, Yàlla def ñu ko te ñu fier ci lool, am der bu ñuul bii nii, juddoo fii ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, te ëllëg amaana Yàlla na yéex bu ñu génnee àdduna fii la ñuy denc, ndax nous sommes fiers d'être Sénégalais. Sénégal googu nag dañ ko def réewum démocratie, defuñu ko royaume ba ñuy tënk xalaatu nit ñi wala ñu fiy jéem a xool ñuy def dictature rampante. Non, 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 réew moomu noonu, Cheikh Amadou Bamba fii la sosoo, Mame El Hadji Malick fii la sosoo, Baye Niass fii la sosoo, te ñooñu kenn ñoom nangu ñu woon ñu tënk seen xalaat, nangu ñu woon ñu tënk seen xam-xam ak seen gëm-gëm, ba tey ñu agsi fii ñu agsi, ba l'islam agsi fi mu agsi, ba tarixa bi yegsi fi mu yegsi. Kon nag ñun bu ñu juddoo ci réew moomu noonu, suñu maam yooyu noonu liggéey fi liggéey bu mucc ayib boobu noonu, kon ñun nag lu ñu war mooy ñu jug taxaw temb, ndax réewum démocratie la ñu nekk, te dafa am ñu fi fal, kenn mayu leen, donduñu ko, kenn jaayu leen ko, nañ leen abal de wala ñu dénk leen. Ay Sénégalais jug dem voté ko. Ñoom bu ñu taxawee dañoo taxaw waat ne je suis le président de tous les Sénégalais et nous sommes tous des Sénégalais, nga bokk ci pouvoir wala nga bokk ci opposition bi. Mais tey ku ma am ndey, ku ma amul ndey, di tënk xalaatu nit ñi, kenn du fi wax, di jàpp ay Abdou Nguer tëj ci kaso bi, Moustapha Diakhaté tëj ci kaso bi. Lan la fi wax Moustapha Diakhaté? Lan la fi wax lu gën a garaaw? Parce que ñun opposition bi, wala ñun ñuy woote ci opposition bi, wala ñuy woote suñu xalaat, di ko wax, di ko jëfee ci lu positif, wallaahi dañoo noppal justice, parce que du ñu woote gatsa gatsa, du ñu woote mortal combat, du ñu woote cooki fin, du ñu woote appel à l'insurrection, parce que nous aimons ce pays. Te ñun du ñu woote taal, ñun woo nekkuñu jeunesse boobu nga xamante ni dañuy wàcc tali bi di taal, parce que lépp loo taal fii nii sa alal nga taal. Te démb moo fi amoon, tey jii nii dégguñu fi lan ñu jël ay milliards, te du ma leen ko baal, billaahi wallaahi, jël ay milliards di ko séddale ay nit ñoo xam ne dañ doon taal démb, di yàqal si ay Sénégalais, ay dignes fils yu doon liggéey fii. Am na ay entreprises yu ñu fi dàq ay Sénégalais yu bëri, te ñooñu pourtant dañ doon daan seen doole pour yóbbu seen njaboot. Ana Auchan yi ñu fi tojoon? Ana Total yi? Ana bus yi? Te pourtant ay Sénégalais ñoo fa nekkoon. Ñoom nag ñu ne ñoom don de soi lañ doon xeex ci jamono jii nii. Économiquement ñun suñu poche yi nee na tas tasar, suñu bool yi feesatul ceeb, suñu soos nii na tul, ndax lan? Économie bi dee na, te ñoom ñi ngi gis seen bopp ci réew mi. Ni ko Abdou Karim di waxee, ñu ngi sol ay dàll yoo xamante ne ay ñaata dollar lay dal, kenn xamul. Te ñoom ñoo fi waxoon don de soi, damay rationaliser, rationalisation boobu noonu. Te yaa ngi mel nu la neex. Ñun Sénégalais yi la fal gisuñu suñu bopp ci réew mi. Après nga ne doo wax, damay tënk sa xalaat, liberté d'expression, démocratie bi dafay dee. Non, loolu incha Allahu rabbi dinañ ci ànd ak Nouveau Front bii nii pour bañ a guddal. Suba incha Allah ñu ngi leen di woo ci marche boo xamante ni tout Sénégalais digne laa la wax dafa war a teew, muy parti politique, muy ak société civile bi, muy foo mënti bokk, da nga war a ñëw ñu marche pacifiquement, dénoncer lii nga xamante ni forfaiture lay nurool, wala tey jaay doole lay nurool, wala doole crasse lay bëgg a nurool. Te loolu duñ ko fi nangu ci réew mi nii, incha Allahu rabbi. Nous sommes des jeunes conscients et nous aimons ce pays encore une fois, et nous allons se battre pour nag sauver ce pays, ndax bu ñu ko bàyyi mu dëkk ci guuta gii nii. Et puis dama leen di leen lancer, yéen waa Pastef ak ñii nekk tey ci nguur bi, di leen wax ni non à l'intimidation, non à la pensée unique, non à nu ñu koy waxatee ci sax, non à la dictature, mais oui à la démocratie, oui à la liberté d'expression. Fii kenn du fi noppiloo kenn, te incha Allahu rabbi dinañ wax suñu xalaat, te dinañ ko def nu mu waree ba keroog ñuy am ndam, te dinañ am ndam incha Allah. Jërëjëf.
Voilà, on donne la parole maintenant au doyen Matar Ndoye, président du mouvement DUR.
Tu te trompes de mouvement, mon frère.
Président du mouvement DUR.
Tu te trompes de mouvement.
Mais il y a des mouvements mûrs dans ce pays.
Voilà, c'est ça, c'est ça.
Mûr, c'est quelqu'un d'autre.
C'est un mouvement dur mais mûr.
Salaamaaleykum sunu mbokku journalistes yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di rafetlu taxawaay bi. Comme ni mu ko waxee, Matar Ndoye laa tudd, nekk président Mouvement Dynamique Unitaire Républicaine, nekk membre Nouveau Front Force Alternative, dëkk département de Rufisque. Di kontaan trop si li ñu dajale fii, parce que li ñu fi dégg lépp waxu Sénégalais yi la ak waxu Sénégal, waxu réew mi ak doxalinu réew mi, parce que nag dañoo dëkk Sénégal, comme ni ñu ko fi waxee, juddoo fi, màgge fi. Réew mi defal ñu lu ne, ñu war ko delloo tamit lu ne. Ñu dem ba benn jamono Sénégal ñu bëgg a juwaatle crise ak violence, parce que bu ñu déggee ay haute autorité de cette république ñuy wax ne réew mi amul crise, c'est parce que ñoom xamuñu lan mooy crise. Dañu yaakaar ne réew bu amul violence rek amul crise. Te crise bi am nag Sénégal, bu ñu demee ba ngay jàpp nit di door a ut lu mu def, loolu bu dul crise, xaw ma luy crise. Sénégal bu ñu demee ba mën a xañ la capitale du Sénégal maire, te mënuloo wax lan moo tax nga def ko ak lan nga ci jublu, loolu bu dul crise, xaw ma lan mooy crise. Sénégal bu ñu demee bay dàq 30 000 personnes ñoo xam ne dañu am des contrats à durée indéterminée, ñu di leen dàq sans motif valable, ñu ne crise amul, xamatuma lan mooy crise. Li ñu tàmmoon gis nag, dañu gisoon crise bu daan am, ñoom dañu ci boole violence, di taal ay oto, di taal ay kër, di taal commerce jàmbur, di saaga nit ñi, di agresser nit ñi, di dóor nit ñi, di yàq alalu Sénégal. Mais bii li tax ñu ne crise amul, parce que dañoo gisul Sénégalais yu mel ni ñoom. Sénégalais yi nekk actuellement dans l'opposition, c'est des Sénégalais matures, c'est des Sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg réew mi. Kenn du am sa réew bëgg ko di ko taal. Kenn du bëgg réew mi dox ngay taal alalu ñuy liggéey. Kenn du bëgg koom-koom bi jëm kanam, nga fekk ay nit ngay taal seen commerce. Kenn du bëgg a jàmm ci réew, fekk kër jàmbur di ko taal. Kenn du bëgg a jàmm ci réew, fekk nit jël yoonam di dox soxlaam, nga ut jaasi jox ko ko. Léegi nag ñoom, comme gisuñu loolu, te ñoom loolu lañ doon dundee seen buñ daan am naxar ci réew mi, ñoom noonu lañ koy faje. Te ñun ñii nga xamante ni tey ñoo nekk dans l'opposition, nekk des Sénégalais yoo xam ne nanguwuñu réew mi di dox ci injustice, ñun doxalewuñu façon doxalin boobu. Ñu yaakaar na nag crise amul, fekk crise am na. Mais crise bi, ni ñu ko bëgg a gérer mooy waxtaan ak Sénégalais yi, parce que ñi ñu dàq seen liggéey, ci kër yi lañ jóge. Bu ñu toogee ci kër yi, seen problème du réglé de. Ñi nga xamante ne nii dañu tëj seen entreprise, ci kër yi la ñu nekk. Ñi nga xam ne dañu tëj seen i média, ci kër yi la ñu nekk. Ñi nga xamante ne nii dañu leen tëj arbitrairement, ci kër yi la ñu jóge. Ñi nga xamante ne nii dañ leen neexul rek, ñu attaqué leen, jël na ràpp ci kaso bi, di door a xool sax lan la ñu def ak lu ñu deful, ci kër yi la ñu jóge. Loolu nag, Sénégalais yi ñoo koy fajal seen bopp. Réew moo xam ne ku wax dee, ku noppi fay dërëm, bu ñu ko nangoo tamit ñu teg ñu ko. Ñoom dañu ñëw fekk fi république bu taxaw, ay gor yu set wicc taxawal ko. Waruñoo nangu ñuy désacraliser cette république là. Ñun loolu la ñu wax. Suñu réew mi nga xamante ni tey xeex mayew fi dara, xuloo mayew fi dara, toj mayew fi dara, dóorante mayew fi dara, gaañante mayew fi dara. Moo tax ñun ñu ne dañuy def marche pour se faire entendre, wax ñu li ñu metti, ne justice bi warul doxe nii. Dund gi metti na, te li tax mu metti, da ngay am sa liggéey, yore sa njaboot, ñu dàq la, dootoo amati loo dunde. Yow, dund gi nga yokk ko. Boo yokkee dund gi, dàq nit ñi seen place liggéeyukaay.
Non seulement yow dund gi sax, boo dàqul woon nit ñi, dañuy am problème pour jot si, parce que le pouvoir d'achat du Sénégalais est limité. Léegi nga yokk si nag dàq nit ñi, amatuñu dara. État boo xamante ne nii, au lieu que muy jàppale population, mu di leen lebal ay xar, xar yoo xam ne da nga koy takk ba sa kër yëg sa xar mi dee. Xar moo xamante ne ni 30 000 la war a jar wala 60 000, ñu ne la 140 000. Sénégal loolu lay dund. Ñun liñ daan dund mooy dañ daan gis état bu am yërmande, état bu solidaire, état boo xam ne day xalaat population bi si bu yenn fête yu diis si amee, di leen jàppale, di jàppale néew di joole yi, di jàppale daara yi. Mais état buy lebale ay xar, ñu ngi koy door a gis ci état bi. État boo xamante ne nii ñoom ñi ñuy récompenser mooy ñi nga xamante ni ñoo doon toj, ñoo doon yàq, ñoo doon taal. Waaye ñi nga xamante ni ay digne fils de la République la, bëgg réew mi, taxaw ci réew mi, ku wax dee, ku noppi fay dërëm. État boo xamante ni dañuy def promotion de la médiocrité, di jéem a bundu xatal les dignes fils de cette République. Loolu nag, Sénégalais yi waruñu ko nangu, Sénégalais yi waruñu ko nangu. Ñun nag dañoo jël option, dañ ne NFA on a toutes les forces vives de cette république là si jàmm, si dal, si tey, si responsabilité, ñu daje vendredi le 20 suba fële si rond point Liberté 6, marché wax jëm VDN, wax li nga xamante ne nii metti nañu te ñu ngi koy teg réew mi, te jaaduwul état bi di ko teg réew mi. Ñu wax ba ñëpp dégg ñu si jàmm. Ñuy ñaan képp kuy ñëw, jàmm yëkkati la, ñu def ko si jàmm, wax li ñuy wax si jàmm, delluwaat suñuy kër si jàmm, parce que réew mi nga xam ne ñun ñoo ko moom, hérité ko, bu ñu sañoon si jàmm lañ koy yore, si respect lañ koy yore, si démocratie lañ koy yore, si respect doomu aadama yi lañ koy yore. Mais duñ leen yor, duñu nekk réew moo xam ne dañuy dóor nit ñi, di saaga nit ñi, di tëj nit ñi, di xas nit ñi, di fexe ba nit ñi pauvre, kenn du am loo lekk, kenn du am loo naan, kenn du am doole, kenn du am xaalis. Loolu, je pense que waruñu ko nangu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Youssou Diagne, je pense que tu as un mot à dire.
Voilà, Prosper.
Peut-être qu'il va revenir en français par rapport à ce qu'on a dit tout à l'heure.
Voilà, yow boo ko defee en français rek, c'est bien.
C'est bon. Il va revenir en français si vous voulez. Pour les autres.